Instant bii nii, depuis ba mère bi deewee ba tey ma takk jabar, gëj ngaa dóor. Maa defaral nga ko mu ndékki rek.
Ok, yow borom bitig bi démb romb naa ko, nee na ma kuusu AZT yi ngay jël par guddi, kan moo koy kuusoo?
Boo ñappee sama xon, ma ñapp solu bon yow. Mbaay yow.
Sama lu bon.
Sa solu bon, say bon yi nekk sa xot yëpp laay ñapp. Jeex tàkk.
Kan yow?
Yow laay ñapp.
Mor jógal.
Mais kii nen mooy wax wala ay weenam ñooy wax laa xamul.
Ah, may wax.
Say dën, say dën moo tax ngay def def.
Yow lu la métti man xam naa ko. Yow man ñeew ma la. Man ci ween laa nampee, tubaarkàlla macha Allah, ba nu ma màggee toll nii. Yow cuccu bëri dañ la tiimale sa gémmiñ ngay nàmp.
Xam nga ci doy. Yow nga nàmp ci xar yow. Du ma la laal, du ma la laal, du ma la def dara. Yow sa wërsëg la, man du ma la laal yow. Yow fese yow sa gàttal yi ngay def comprendre. Yaay yow da ngay dóor guddi, da ngay dóor bëccëg.
Gis nga li ma wax ci waxu réew. Gis nga li
Waaw.
Sama tëddal fu la neex. Dara lu mu fi am loolu nga fi am. Te naa déggaat coow seen diggante rek.
Yow xam yow fese.
Man nga.
Yow may ma jàmm.
Damaa bëgg nga déglu ma.
May la, may ma jàmm.
Man jéeg du ma fekk sama kër di ma affarante. Loolu laa la wax. Waaw.
Yow fuy nga de.
Waa jugal, jugal, jugal.
Eh man yow yaa
Faalew ma la tan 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 digi tan yow man faalew ma la.
Bu ma dalee dootoo ko defati Gis nga Moor boo réewee ba dikk ci man.
Du ma la dóor fi ngay dégg sama loxo. Man du ma la dóor.
Lii nelaw ci man bis boo ko yeewee.
Ma ne Golden, man ñëwuma fii pour coow. Man dama fay ñëw pour li nga ñaan keroog place Mel Anta. Ma ñëwoon nag pour seet leen parce que gëj naa laa gis ngeen xuloo.
Seytaane nga yow.
May ñu ne yow pour yow sa dënd bi nii nu nga amee yaram ni nga yaakaar ni entraîné moo la ko may ak yii ni amoo jabar ba nga amee jabar ba tey benn yoon nga am doom ñu des yëpp moo dóor bi nga gëj a dóor moo tax nga am yaram.
Xale bi fexeel fexeel nu ko jëlee.
Soo ma doxaatee di nga ma yóbbu ko ci mbay ma muus sa xoon yow. Waaye instant bii nga boo demee noonu ba gars yi paquet la xam naa moom di nga gëj a dóor mais góor ko ci jekko nag dóoral. Boo waxaatee yaayam bu dee ma ñëpp sa xoon yow.
Gis naa la trop de. Waaye ku ma ëmbal xam ngeen ni kenn mbaay mi moom ëmbal.
Voilà, personnage Mor Bétise bi, li tax ñu xalaat ko wala boog li lu tax ñu liggéey ci, lu tax ñu liggéey ci Mor Bétise moom rek, boo ko xoolee rek da ngay xam ni kii xale bu doy waar la, xale bu am talent la. Moo tax après ñu focus ci moom, focaliser wu ci moom, xam ni carrément kii ku ko jàppale wala kii ku ko poussé rek dina.
Mor Bétise benn xale la, xale boo xamante ni Waalo la dëkk, jóge Waalo ñëw ci nijaayam, xamul xàmmeewul janj ak joor, nekk xale boo xamante dafa terrible, nekk tamit ci nijaayam. Waaw, kookoo di Mor Bétise daal, moom ay bêtises rek la ko Yàlla jagleel, moom lay def. Waaw, wallaay ndeysaan.